Sànq maa ngi koy wax oustaz Assane. Mame Marie Pierre Paye di premier adjoint maire de Dakar, maa ngi koy nuyu bu baax.
Nuyu soxnaam.
Nuyu mooy magu soxnaam.
Waaw,
Mooy ñoo bokk ndey ak baay.
Adja Asuba Pay
Soxna Astuba
Adja
moom suñu
Asuba Pay baax lool.
Paye, ñoo bokk
Ak a
bàjjen bu baax.
ndey ak baay.
baax te yaatu. Adja Asuba Pay nu ngi koy nuyu.
Ñu nekk ñoo xam ne dañ ma yar, seen ëtt laa yaroo, fala màggee, li bëri na lu nekk ci man.
Ndeysaan.
Mame Marie Pierre Paye di magu tan Maam Astuba di soxna Mass Mbengue moo ko def ci man. Te li ngeen wax rek moo ci am, ndax nit ku simple la woon, ni mu dundee noonu la demee. Te bëri woon na alal, waaye feeñul woon ci doxalinam. Li ko gënoon ñor Maam Mass Mbengue mooy diine. Waaw, su ci jël di ci def sax du calculer. Te macha allah, macha allah, loolu la inculqué doomam yi. May nuyu de passage Mounas Mbengue, nga xam ne sama niroo waale lañ koy wax. Maam Mass Mbengue yàgg na maa jaawaleeg Mounas, gis ma rek ne ma Mounas si biir nit ñi.
Baax lool, baax lool.
Donc loolu la def ci doom yi. Doomam yi du ñu wane benn yoon ne ay borom alal lañ.
Déedéet.
Da leen yar ci diine, yar leen ci yiw, yar leen ci lislaam.
Daara ju mag la tabaxal Tafsir Abdourahmane Gaye mel na ca Thiès.
Donc ñu koy ñaanal rek,
Ah, man mi ni woon nga ñëw ma teral la, may waaj far mu mujj borom.
Ma fekkee.
di ko ñaanal rek fi mu jëm, yàlla na ko gënal fi mu jóge,
Amen, amen,
Tab mbaax ci Alaaj Maas Meng la yem.
te rafet nañ ci njort. Waaw, billaahi,
amen, amen. Xam nga
Déedéet ay waay, yal na
billaahi,
loolu dañ ne nit bu nee
njabootu mottali yéene ci yow.
Adja Yacine, jërëjëf.
diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax.
Ndax mbokk yaa ko wax.
billaay dëgg la,
Te mooy li nga seede, oustaz Pape seede ko, ñun tam ñu mën si seede lu bëri. Hormis Yoff gi ñu bokk, hormis ndijaay la si ñun, mais itam soxnaam nekk suñu bàjjan.
Baatu mbokk madame Mbengue.
Ndax man ki ma jur Abdourahmane Seck, Mouhamad Seck mi ko jur, maam jigéen pay moo ko jur.
billaahi, waaw, billaay de, billaay wallaay, billaay, billaay.
Kon payen googu lañ bokkee, du di
Di nuyu waa Payeen, waa Mbodjeen, waa Njóobeen,
Waa Payeen, waa Ndoyeen,
benn mbokk.
waaw, waa Ndoyeen, di nuyu waa Yoof tamit bu baax a
waa Yoof,
En tout cas dañ koy ñaanal daal, yàlla na ko
baax, bu baax a baax.
Cekkeen.
cat siixlu fa mu
Amin, amin, amin.
Amiin.
nekk ak mboolem jullit.
Te teg
Dundam yëpp lislaam la.
Ndax lii gis nga àdduna lii rek moo fi ne: jaamu yàlla, dimbali nit ñi te yàlla tax, si ki nga si ñi nga tane.
Ndeysaan.
Te ku amoon sutura la, du dimbali nit mukk nit ñi di ko fekkee, wala mu dimbali nit nit naan kaay, déedéet.
billaahi, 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 billaahi.
Ku amoon sutura la, lépp
Bu lay jox kenn du ko yëg.
Am na ñu baaxoon.
si sutura la koy defee.
Ku effacé, macha allah.
Te loolu yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee, Xaaj Tafsir Gueye xam na si dara. Dafa am benn bés ñu may nettal, dafa am benn jàkk bu ñu mu doon dimbali côté Mbuur, tabaxal leen jàkk ba kii mu ngi tukki jaar fa, ñu julli ba pare, ñu ne nañu ñaanal ki nga xamante ni moom moo ñu defalal lii te xamuñu kan la, te moom mu ngi si biir jàkk ji.
Dégg nga.
Allahu akbar.
Dañuy def dama ànd ak Kabir
Ku effacé.
Mu laaj leen kan la, ñu ne ko ñu ne nañ de diw la tudd, waaye xamuñ ko.
Sène ñu jëm daayira. Waaw.
Mu xam lu mu xam, duggaat si otoom de.
Te moo ko def te kenn yëgul.
Déedéet.
Dama ànd ak Kabir Sène, xam nga ko, jàngkat. Ñu jëm benn daayira. Ñuy dox, ma ne Kabir amam foofu 500 waay. Mun ma si an bàyyil bañ dem ba daayira ba rek. Ma jox la ko, ñëpp gis ni jox naa la ko. Booy wax ma jox la ko. Waaw. Non, ay joxe yi nëbbu yi moom.
Na ma ko def.
Man deful te yàlla tax. Ma nga Chicago, nu koy nuyu.
Jamonoy timis, jamonoy timis.
Mi ngi noonu.
Waaw, mais xam nga àddina moom noonu la. En tout cas na nit ñi jàppalante, nañu dimbalante te yàlla tax, ndax
Oustaz Papa.
Yal na yàlla yokk seen leer.
Amin, amin.
kuy ñëw doo andi dara, te booy dem
Waaw.
Boo yóbbu dara.
doo yóbbu dara, lu dul lii nga def si jaami yàlla yi
Doo yóbbu dara.
Billaahi, billaahi,
te yàlla rekk tax, ak lii nga def sa diggante ak sa borom subhanahu wa
Subhanahu wa taala.
billaahi, ndeysaan.
taala si lu baax. Kon yàlla nañu yàlla xiir si lu baax.
Amin,
Amin.
Amiin.
amin.
Masawu ñaat ay mbokkam, ay am di jàmmam, ay xaritam yëpp. Ku lim juum.
Nit ñu baax ñi daal duñ ko
Am nga na xaritu Samba Samba Camara la woon.
Mais bàyyi Goto Mbeng génn naa dina, alaaj Goto Mbeng yënga ko. Bàyyi Goto génn naa dina barki démb.
Déedéet, yëguma ko woon de. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Bàyyi alaaj Goto Mbeng yëgoo ko.
Yëguma ko woon, yëguma ko woon.
Alaaj Goto Mbeng sunu doyen ñiy tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla
Yal na yàlla yokk leeram.
Amin.
Bàyyi alaaj Goto Mbeng am na waxtaan wu ñu defoon ak moom, invité woon ko fii ci télévision Futurs Médias.
jéggal ko, xaare ko aljanna. Dëgg la,
Xam naa danañ ko tegal téléspectateurs yi nga xam ni sopp nañ ko lool lool lool. Ba Alxaaji Goto jaal ko njabootam fii ci Liberté 5, njabootam nga nekk Ndar yépp ñu ngi leen koy jaal bu baax a baax a baax.
ndeysaan.
Nuyu sama soxna madame Sarr, sama soxna, maa ngi koy ñaan leen ko yàlla defal jàmm.
Ay robe bi mu sol, man la ko àbb de, moomu ko nag.
Mi ngi noonu.
Robe bi nag ma ko delloo Thérèse.
Yow ñu ngi wax waxu sutura, ngay xaawi sutura.
Non, du loolu si non, kii dañoo xamante maag
Ngay xaw suuf.
Ba baalal ko rek, baalal ko.
moom baalalu ma ko.
Mais message yaa ngi daw. Ana Abdoulahat, am na Abdoulahat Gueye, ñu ngi ñëw léegi ci moom.
Waaw, delloo ma sama robe daal.
Macha allah.
Adja Yacine, environnement lay doon tey, loo ñu indil?
Waa environnement, sécurité, comme niñ ko waxee, dañuy xool saa su ne li dëppook jamono ngir parce que kii bi li may wax, rubrique bi li ko tax a jóg mooy sensibiliser, réveiller conscience yi, fexe rek identifier li nga xamante ne gis nañ ne risque la, mën na àgg ci population bi, ñu teel ci waxtaan, teel ci dindi. Oustaz nag, xam naa ñàkkul ne yàgg nga dégg intoxication alimentaire, bëri na ci xale yi.
Maanaam booy loo xam ne da nga ko lekk, lekk setul, mu jural la biir buy metti mbaa biir buy daw, nu baal ba ci waxin bi.
Waaw, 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 waaw.
Ah, dafa metti.
Gis na ni mu mettee, gis na ni mu mettee. Waaye léegi nag
Daloon na maawa Makka mu naaw daaw jéeg.
Daaw non, du daaw de, daaw jéeg la.
Waaw, maawo, waaw, daloon na ko daaw jéeg
Waaw, maa Cissé, waaw, daloon na ko
dafa metti, su
Kan maaw?
ca
maawo, waaw,
la dalee da ngay am
mun a
Ah,
fièvre, sa biir di metti,
war naa dee.
fu ne mu fëgg fa.
di nga ko yëg ba yëg ko ci sa deret tellement dafa metti. Waaye léegi oustaz,
Xaawi sutura nga def de, oustaz.
waaw kay, moom tamit xaawi nga sutura de.
na may laaj léegi lu mel noonu nga war di ko dindu bis bu ne, Imagine intoxication ni mu méttee, nga xam ne su la dalee 24 48 heures, yow mii di mag, li ngay ñàkk ci doole, ni mu méttee, ni nga xam ne sax doo xalaata dem liggéeyi, tey nga dëkk ci tous les jours. Kon metti na. Alors am na benn étude bu ñu def, professeur Ibrahima Sène di docteur des universités, liggéey ci IPAR, dafa am benn étude bu am solo bu mu def. Parce que parfois ay faits soo ko gisee day baax yow en tant que scientifique nga def benn gëstu bu xóot. Gis na ne lu mel ne Caaroy Jidday Kaw, Géejawaay, Wakhinane, côté Médina Gounass, bëri na ay cas de biir bu daw ci hôpitaux yi, ci poste de santé, ay xale di ci ñàkk seen bakkan. Dem na ba am li ñuy wax ay diarrhée mortelle. Mu am benn gëstu bu mu def ak l'Institut Pasteur de Dakar, xool dem ci environnement bi, am lu mu ca xool, jël ci lekk yi, def ay test. Heure bu ñu defee test ci Institut Pasteur, gis ne lekk yi ñuy jaay ci mbedd bi wala ndoxu robinet bi ñuy naan ca Caaroy Jidday Kaw dafa am lii nekk ci gannaaw kër. Alors ñu dem séq ak moom benn waxtaan, dellu si commenté ko sur le plateau.
Naka la ñuy saafonteeg mbënn? Lu ñu mënta prévoir la, waaye inondation bu xësee am rek, population yi dañoo war a gën a takk seen digg, ànd ak ñi nga xam ni ñoom la ñu war a àndal, muy état ak collectivité territoriale yi, pour mën a fexe ba non seulement ndox mi jóge fi, waaye tamit ñu moytu ndox mi tamit jàngoro yi nga xam ni war na koo mën a jur. Te jàngoro yi daf ci bokk li nga xam ne tey moom moo gën di faral di am ci gox goxaan yi, mu di ndoxu taw bu jaxasoo ak ndoxu foos yi. Li muy ëpp li muy indi dafay nekk ci jàngoro yoo xam ne dañ koy wooyee contamination fécale. Te ñun ak ci weer yi passé defoon nañ fi benn étude gëstu bu nga xamante ni si dafa doon wax askan wi, ñaax leen ñu delluwaat di defaraat seen dëkkin ak seen dëkkuwaay, ba nga xam ne tey ñam yi ñuy lekk, suuf si nga xam ne doomu aadama yi dañ ciy dox di ci teg seen tànk di ko dugal ci seen kër yi, légumes yi ñuy jaay ci kaw taabal yi ak fruits yi ñuy jaay ci mbedd yi ak lekk mbedd yi, ñu moytu ko bu baax a baax, ndax dafay faral di am contamination fécale. Te contamination fécale, li koy jëmmal ci wàllu gëstu, dafay am présence bactérie bu ñuy wax E. coli. E. coli nag dafa nekk bactérie boo xam ni lu mën a lor doomu aadama la ci façon loraange yoo xamante ni si xëy na dinañ ci ñëwaat ci yeneen i gëstu, ndax ñu ngi seet tey jii virulence am, ñu di ko wax ci wolof soxoraayu virus boobu, naka lay mën a amee jeexital ci dund doomu aadama. Léegi nag étude bi bi ñu koy def nag dafa nekkoon gëstu boo xam ne bu yaatu la ci commune yëpp, mu di commune Wakhinane Nimzatt, commune Djiddah Thiaroye Kaw, commune Médina Gounass, commune Sicap Liberté, commune Rufisque Est ak commune Djiddah Thiaroye Kaw. Li ñu doon gëstu nag mooy tey li nga xam te ni mooy yoon yi nga xam ni fësal nañ ko, woon ko, muy ndox yi ñuy naan, suuf si, légumes yi ñuy lekk, fruits yi ak li nga xam ni moom moo nekk aussi tamit lekk mbedd yi. Bi ñuy def gëstu yi tamit, ni ñu laajee xale yi, noonu la ñu laajee tamit mag ñi ci li nga xam ni moom mooy ñaaka la ñuy saafonteeg lekk yooyu ak canaux de transmission yooyu, ba xam ndax ñoom ñi ngi am risque jàpp doomu jàngoro boobu ci li nga xam ni moom la ñuy lekk. Biñ ko defee nag, ci image yi ma leen di woon léegi nii, di ngeen gis que ni bi ñu xoolee, testé ko, ànd ci collaboration Institut Pasteur ak yeneen partenaires de recherche, ñoo ngi gis que ni ci légumes yi nga xam ne dañ koy jaay ci mbedd yi, mun naa ni boo xoolee commune Djiddah Thiaroye Kaw, 87% des légumes et fruits yi ñuy jaay ci mbedd mi dafa am présence contamination fécale. Te loolu lu ñu war a sàmbar la, war koo moytu. Soo xoolee tamit yi nga xam ne moom mooy Médina Gounass, 96%, nga xool Rufisque Est 99%, nga ñëw Sicap Liberté 99, nga ñëw Wakhinane Nimzatt 99. Li mu lay jàngal foofu mooy tey ci Sénégal war nañoo gën a càmbaraat, xool lekk yi nga xam ne dañ koy jaay ci mbedd yi, lu wàll ci mel ni légumes yi, lu mel ni ci par exemple lekk mbedd yi, naka lañ koy saytoo ba nga xam ne doomu aadama yi dinañ am façon lekk yu sell. Su ngeen xoolee tamit tey jii si gox goxaan yooyu, bi ñu feeñalee résultat yooyu tamit, am nañ ci ay jéego yu am solo, ndax tey jii commune bu mel ne commune Djiddah Thiaroye Kaw exemple la ci bu nga xam ne maire bi jël na décision installé comité de veille boo xam ne tey jii moom moo war a saytu yoon yi nga xamante ni si gisoon nañ ci doomu jàngoro yooyu. Muy loo xam ne nag maa ngi ciy ñaax yeneen maire yi ñu jóg taxaw ci, jël solution yi mel noonu, fexe lëkkaloo ak Institut Pasteur, les services d'hygiène, collectivité territoriales yi sur le plan de l'intercommunalité, ba nga xamante ni si tey matuwaay yooyu communauté bi ak askan wi ak bàjjenu gox yi, chef de quartier, délégué de quartier daañu mën a lëkkaloo pour di gën a ñaax seen askan, di leen sensibiliser ci mbënn mi tey naka la mën a indee ay doomu jàngoro yoo xam ne dafay jaxasoo ak ñoom, ginnaaw bu ndox mu jeexee mu mën leen bàyyil ay jàngoro.
Mi ngi noonu, intoxication alimentaire, gis nga leeral leer na. Yaakaar naa kon lekk bi war na sell, naanuwaay bi war na sell, ndax biir kat mbokk yi la cay jëm war nga ko sellal. Xale yaa ngay génn àddina, xale yaa ngay feebar, hôpitaux yaa ngay fees, ñàkk lekk gu set moo koy waral. Adja Yacine.
Waaw, te Ngi impacté jàng yi, seen jàng bu baax a baax a baax, ndax xale su dëkkee ci biir bu daw feebar 3 jours, 4 jours, su demee ba yàgg, li nga xamante ne mooy jàngam da ci am ay sooxe. Moom nag étude bi mu def sax, mu ngi ko def juste avant li nga xamante ne ci gannaaw mbënd bi la.
Nu mu tudd?
Docteur kii, docteur Ibrahima Sène.
Ibrahima Sène.
Waa, di professeur des universités.
Leer na, leer na.
Di docteur en économie aussi.
Macha Allah.
Mu def étude bu am solo. Ce qu'il faut savoir, c'est que tey du lu ñuy waxantu, parce que bi ñu defee ay études dem Institut Pasteur, gis nañ ne am na benn bactérie bu tudd Escherichia coli, pour gàttal E. coli. E. coli boobu nag daanaka day faral di nekk ci li nga xam ne mooy butitu doomu aadama ci biiram, mais dafa am bu toxique. Donc bi nga xamee ne def na test yi, dafa gis ne su jëlee lekk mbedd yi ñuy jaay ci buntu école yi, parce que soo xoolee banlieue bi, lu ci ëpp li ñuy reere ak li ñuy ndekke ci mbedd bi lañ koy jënde. Da ngay xëy defar sa ndambe teg, wala defar sa lentille, wala leneen ak leneen. Xale yi buntu école yi aussi, madd yi ñuy mélanger, ainsi de suite. Léegi nag bi ñu defee prélèvement yi, ils ont vu que dafa am microbe boobu nga xamante ne tey ñoom gëstu yi ñu def dañuy njort ne mooy indi kaawu intoxication yu bëri yi ñuy seetlu ci xale yi nga xam ne dañuy manqué seen école. Alors tey intoxication bi non seulement dafa laal xale yi, mais laal na mag yi. Bi ci gën a grave mooy tey bi ñu jëlee test ci ndoxu robinet bi, damay jël le cas de Thiaroye Jidday Kaw. Ndoxu robinet bi, bi ñu defee test jël ndox bi, dafa am matière fécale. Alors loolu li koy indi, soo gisee semaine passée bi may wax ne Dakar li waral inondation bu metti bi surtout mooy Thiaroye. Xam nga Thiaroye dafa am nappe bu fa nekkoon boo xamante ne ba 1970 lépp képp ku doon naan ndox sa biir kër fii Dakar, foofu lañ la branché woon. Ak urbanisation bi ak bi nit ñi dëkkee, nappe boobu dafa infecté wu. Donc bi mu infecté woo, ndax fosse yeeg yooyu dañoo arrêté def branchement ci lac de Guiers muy ñëw fi nga xamante ne mooy Dakar. Te tey soo demee dans ces zones, am na dëkkuwaay yoo xam ne ci teen la ñuy roote ba tey. Am branchement yoo xam ne ça pose problème, parce que du ñu teg li may faral di wax. Malheureusement en Afrique dafa deseegum ñuy def yëf yi ci ni mu waree, parce que soo xoolee branchement yi, parfois ndoxu fosse bi day jege trop branchement d'eau bi. Te su yàggee, ku ne xam na ne fosse tàngaay bi muy tàng mën na indi érosion ci ndoxu robinet bi. Donc bi ñu defee test yi, ndoxu robinet bi am na ko. Donc mën nañu jàpp ne mooy indi cas yooyu noonu. Lekku mbedde bi, mais canaux à ciel ouvert yi, biñ ci defee ay prélèvements aussi, ils ont vu que loolu nit ñi ni ñuy nekkee à côté di jaay ñam ci kii yi, fosse yu ubbeeku yi, day créer li nga xamante ne mooy infection yi. Mais ba ci biir kër yi, parce que su fekkee ne dans certaines zones ndoxu robinet bi ngay toggee, bi ngay raxasoo dafa am élément boobu, problème la. Mu jàpp ne suuf si ñuy dox, bi ñu defee ay test, ndax xale yi ku ne xam ne ne soo nee banlieue, xale yi si suuf la ñuy fowee, lu wadd ñu for sex lekk. Da ngay ñëw dugg si biir kër gi, doo raxasu sax bu baax, wala su fekkee ndox ba ngay raxasoo moom daanaka daf ko am, la ngay lekk mën na la indi li nga xam ne mooy biir bu daw. Mais imagine léegi mbënd bi ñëw yokku ci.
Yokku ci.
Moo tax muy alerter aussi.
Ndox mu, mais ndox mu vert Mais ndox mu vert bi tiital na ma.
Yëpp a jaxasoo. Waaw, c'est normal. Ndox moom soo defee sa bouteille ndox sax ak photosynthèse bi mooy indi luy tax muy vert. Mais tey Loolu c'est naturel si ndox, parce que photosynthèse moo koy indi.
Mais vert bi du dara.
Mais tey ndox bi ku ne xam na ne li ci nekk doy na waa, ndax Dakar dafa salte déjà. Fosse yi premier jour taw yi ball na. Imagine léegi ndoxu douche ak fosse yi yëpp jaxasoo, nit ñi ak xale yi si la ñuy xuus di fay. Soo xoolee image yi, ñoo ngi siy fay. Donc cas yooyu nga xamante ne ñoom amoon nañ ko avant taw bi, tey day alerter, mën na gën a yokk.
Dëgg la, dañuy nuur, damay gis xale yi di fii nuy nuur.
Parce que dañ ko jàppee plage, dañ ko jàppee peut-être piscine wala leneen. Xamuñu danger yi ci nekk. Danger yu garaaw ci nekk, parce que tey ndoxu foos ak ndoxu taw beeg ndox bi amoon yenn microbe bi yëpp jaxasoon. Waxuma la problème peau yi, mais li nga xamante ne tey mooy malnutrition bi nga xam ne seetlu nañ ko ci ay études, parce que am na benn reportage bu ma def à Mbao il y a 2 ans. Problème de malnutrition dañ ko seetlu ci gox googu. Alors imagine tey, les études ont montré que intoxication alimentaire, ki mu gën a mën a faat mooy ki nga xam ne tey dafa fragilement, immunitairement dafa fragile. Donc beneen bi ci des mooy xale yi, oustaz, soo jëlee xale yi tey nga am li nga xamante ne mooy jaare vomissement, ñu yóbbu la hôpital, jox la benn médicament buy jar 2000, antibiotique, nga dem sa kër jël ko, le lendemain nga amaat ko, wala semaine bi ci topp nga amaat ko. Da ngay dem ba li nga xam ne li la daan faje 400, 25 000 moo lay faj, parce que dafa am loo xamante ne moom la ñuy wax résistance. Nit ku ne moo tax sax sooy faju dañ la naan Médecins yi sax soo xoolee ci hôpital dañ man du ñu bëgg a teel a jox xale antibiotique, parce que xale bi su tàmmee antibiotique mal li koy faj day jafe. Donc tey problème boobu am na. Bi ci des mooy lii gën a indi décès yi mooy xale bi su déshydraté woo, yenn déshydraté yi yu metti yi, biir bi di daw, mu toxique, nga yóbbu ko ci poste de santé boo xam ne amuñu luñ ko perfuser, parce que aussi suñuy wax gox dañuy wax poche nit ñi fi mu toll. Alors li tax ñu jël thème bi, dafa jot ñu alerter, parce que ñun ñi nga xam ne am nañ benn vue tuuti sécurité ak scientifique bi, mbënd bi amee, ndox bi rek man laay gën a ragal. Waxuma la sax ay problème d'électrocution, mais problème mu infection yi ci mën a am. Moo tax soo gisee le docteur Ibrahima Sène nee na il faut que ndox bi ñu gaaw ko dindi. Amul masla. Wax naa fii ba passé, pompage dindiwu ko. Il faut que tey ñun ñëpp ñu àndandoo, ñu nangu ne ñun ñoo mën a tabax ëllëg. Ñun askan wi ñoo mën a nangu tey man Yacine fi ma jëndoon sama kër investir ci, naamte bëgg naa Kër Massar, naamte falaa màggee, falaa yaroo, mais fi ma tabax tey taw bi tollu na foo xam ne suñ ko tojulee ndox bi du mën a dem, sama doom mën na cee loru,
Ñu ngi noonu. Image yaa ngoog. La ilaha illallah.
jeunesse bi mën na cee loru. Donc tey nee na nag am na ay comité yu juddu bi mu defee alerte bi, parce que tey on parle de acte décentralisation 3. Tey bi mbënd bi amee, bi études yi amee du moins, seeti na ay maire. Donc tey ku ne xam na ne maire daanaka benn sorte président nga ci sa gox, parce que lu bëri ci finance ak yépp tey dañ koy mën a jot ci li nga xam ne mooy industrie fa nekk, ci économie bi fa nekk. Nee na nag lu mel ne Thiaroye ji day kaw bi mu jëlee loolu, maire yi def nañ benn comité de veille. Waaye nag dafa am yeneeni compétence yoo xamante ne moo ko war a lal pour que li fa ne mën a dem, parce que foog tey zone yi nga xam ne ndox bi gis nañ ne am na xeetu microbe boobu, ñu jël ci ay solution rapidement. Ça mënuñu koo bàyyi noonu. Bi ci ges aussi moom nee na njort na ne lii mën na jëm à un niveau national. Pourquoi? Parce que jël na lu mel ne commune de Sicap Liberté, parce que sooy def étude scientifique noonu ngay def. Soo jëlee banlieue da ngay jël li nga xamante ne mooy peut-être benn zone. Bi mu ñëwee Sicap Liberté def test yi, 87% de la population est exposée. Xam nga soo nee 87% sur 100%, daanaka dara desatu ci. Donc ñoom ñoo ngi jàpp ne mën na nekk li nga xam ne mooy phénomène national. Donc mu war a nekk rek, man na ma ne ana service d'hygiène, ana service. Ñun bi ñu nekkee xale, soo daan génn sa école, c'était daan na jafe nga gis kuy jaay ñam ci buntu école bi. Mais même les gens mal intentionnés, tey man mën naa mal intentionné, ma def lu ma neex ci sama togg, ñëw toog ci buntu école bi, kenn du la ne yow loo fiy def.
Waaw.
Xale bi génn am 10 dërëm, 15, jox ma ma jaay ko loo xam ne mën na ci ñàkk bakkanam. Te ce qu'on ne sait pas day contaminer, luy wàlle la. Intoxication doomu jàngoro moo koy indi. Donc yow soo duggee sa kër di nga ko wàll li nga xam ne ñoo fa nekk lépp. Donc dafa jot ñu xoolaat li ñuy def, organiser lekk yi ci école yi. Man mënuma comprendre école bu mag mënul am cantine bu ñuy surveiller. Mënuma comprendre service d'hygiène du wàcc di vérifier cantine bu jékki-jékki ubbi ci benn koñ, wala ku jékki-jékki di jaay lekk nga xam ne lu dugg ci biir, wax nga ko oustaz, dootul génnaat, te la mu fay lor mën na doy waar.
Mi ngi noonu, leer na Oustaz Assane. Yaakaar naa set moom la Seydina Muhammad waxoon ne an-nazaafatu minal iman. Ak lu mu mën, lu mën a xew rek, na dund bi set, na sell. Yàlla sax boo koy jaamu da nga war a set, da nga war a sell. Mais lekkin gi war a jëm ci sa biir nag dafa war a sell. Am na boutique yoo xam ni am na borom, am na ku jënd benn, dugg ci benn boutique jënd fa, waaye bi mu daajee pot bi ay sax moo ci ne. Ah, yooyu tamit ay sax, ak yeneen ak ay yu sew yooyu tamit Oustaz Assane, ak façon àq yooyu ak set gi réew mi gën a war a taxaw, lu ñu war a bàyyi xel la.
Xam nga mbir mi moom mën nañ ko jànge si ñaari angle. Benn bi mooy li nga xamante ni jëm na si wàllu set gi nga xamante ni wax nga ko. Beneen bi itam day jëm si wàllu li nga xamante moom moo di volonté politique bi nga xamante ni ñoom ñi ñu jiite moom la ñu war mën a am ngir taxawu li nga xamante moom ñi nga xamante ni moom moo di askan wi. Boo ñëwee si diine moom dafa am la nga xamante ni mënul ñàkk si diine, muy cet. Amul looy def si lislaam lu dul ne dañ lay wax na nga set. Sa diggante ak sa borom, sa diggante ak say nawle, say dëkkandoo, say am di jàmm yi nga xamante ni ñoom nga séqal li nga xamante ni moom moo di penc mi. Loolu nag pour mu am il faut ñu tënku si alquran ak sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee nañu laa darara wala diraar, bul lore waaye bul lor kenn. Bul lore mooy maanaam lépp la nga xamante ni bul loru yow, bul lore, bul loru, bul lore.
Maanaam bul loru waaye bul lore.
Maanaam loo xamante ni tey wër na leen lii njaay mi wuurul, boo ko jëfandikoo mën na la jural intoxication alimentaire, nee na la bàyyil, parce que boo ko jëfandikoo mën nga lor sa bopp. Te yooyu dafa nekk si juróom mbir yi nga xamante ni l'islam dane nañ ko sàmm, donte la su ñun la bokk. L'islam nee na la sa bakkan yàlla yow la ko jox, waaye amuloo droit xaru, te yenn yi xaru la. Sa xel yàlla yow la ko jox, amuloo droit jël lu lay tàggale ak sa xel. Sa njaboot amuloo, yaa leen jur, Waaye amuloo droit def la nga xamante ni daf leen di sànq. Sa diine yow la concerné, amuloo droit def la nga xamante ni daf koy gàkkal. Sa alal yaa ko moom, amuloo sañ-sañu def si lu la neex. Yooyu yëpp dafa nekk la nga xamante ni moom la tudd ad-daruriyat al-xams, ñu war ko bàyyi xel. Te juróomi mbir yooyu dafa nekk la nga xamante ni benn bu si ne rek tem la. Mais li ñuy waxtaane tey mooy li ñuy wax loru bi mooy bul lor sa bopp, waaye bul lore tey jii nii yow mi nga xamante ni da ngay jaay. Lépp li ngay jaay, bu la wóoree ne lii fanaan na te tàng na, yàqu na wala forox na wala jël ko nga tuuri ko, moo gën nga koy jox ay doomu jaam te da lay wóor ne bu foroxee nangam, yow boo xëyee doo ko jox sa njaboot. Da nga koy génne si biti dem pour jaay ko njabootu keneen, njabootu keneen googu jël ko loru dem seen kër lor ñeneen. Lépp la nga xamante ni am na si àq yow moo nga xamante ni yow yaa koy gàddu.
Mais oustaz, li ma mënut a comprendre, soo demee dëkk yu à l'étranger day am ay cas d'intoxication. Soo demee dëkk bu mel ne France, dañ la ne première cause du cas d'intoxication alimentaire ci nen lay jógee. Ku ne xam ne nen ni mu dangereux we soo ko conservé wulee. Mais foofu pour nga ubbi fa cantine booy jaay, mais dafa am procédure booy jaar. Tey di nga dem ci service phytosanitaire yi, dinañ visiter xool yow ni ngay def balaa ñu lay autoriser nga ubbi. Mais fii ku mu neex rek nga jël sa table ubbi di jaay, xamuñu li ngay jaay lan la, xamuñu ban façon ndawal la.
Mooy question volonté politique. Xam nga, comme yaa ngi wax waxu ndawal, léeg-léeg nga gis naa la jàpp nañ ki yàpp mbaam la doon jaay, ki yàpp xaj la doon jaay, ki yàpp muus la doon jaay, yu kenn xamul. Donc yooyu yëpp dafa nekk la nga xamante ne pour man manque de volonté politique la. Gis nga, réew suñ la ko dénkee, buñ ko dénkee président Macky Sall, président Macky Sall am ñu mu wóolu, am lu mu leen dénk. Ku si nekk yow yaay jël sa ay responsabilité, xam ne askan lañ la dénk, te dénkuñ la parce que yaa fi gën, dénkuñ la parce que yaa fi, tu es le plus beau, tu es le plus gentil. Dañ la dénk parce que dañ la yaakaar. Dafa fekk nag buñ la yaakaaree da ngay mat la nga xamante ni moom nga doon, nga taxawu askan wi. Parce que aussi lépp la nga xamante ni askan wi dañ ko tegeew yow, dañ la ko teggil si waxin. Dañ lay jox logement, jox la voiture de fonction, la daggal ay bon courant ñu teggil la, ndox ñu teggil la, nu mu tuddati, téléphone ñu teggil la. Yaa ngi dégg? Kon loolu li nga siy déggee mooy da ngay bàyyi xel li ñi tax ñu teggil la loolu. Bu fekkente ne defaloo noonu rek, mën na la jural gàllankoor sa diggante ak nit ñi. Waaye itam ëllëg balaa ngaa séqi jéego, di nga ko layoo ak sa borom subhanahu wa taala. Kon daal nañu gën a góorgóorlu si askan wi te xam ne lépp lu ñu leen defar rek si lu baax si ñun lay delluwaat.
Ci ñu lay delluwaat. Rafet na, baax na, sell na, looloo waral.